10 at ci ren moo leen di delloo ñukkal, di leen may seen revue de presse.
Ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Yore nu Macky Sall mi la ak waa këram doy na waar. Tribune yéene kaay ne marché yi day wàllum sédalem lekk ga ca wàllum corona ga. Waaw, jàppal ni Mansour Faye mi la day gën nañ koo dugal na kon ca OFNAC. La ilaha illallah. Laas ne Guy Marius Sagna, waaw, daal dinay dëggal nag ne laale am na diggante Diop Sy ak Mansour Faye. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la gis nga Guy Marius Sagna ba mu fa demee, waaw, nee na ñin lu ñu mënul nangu mooy Assemblée nationale gële nga xam ne foofee la ñuy voté loi yi day war a nekk nag ab boo xam ne fa la ñuy jalgate kon loi loolee duñu ko nangu. Article 113 du règlement intérieur Assemblée nationale, waaw, dafay tere bépp député boo xam ne kon maanaam yaa ngi ak sa mandat ngay nekk tamit kon ab chef d'entreprise. Loolee du yoon. Les ko yéene kaa ne atewul livre bi nga xam ne nag moom la Pape Alé Niang bind ko te université. Waaw, Pape Alé Niang ak Mody Niang la ñu waxoon, waaw, loolee la ñu wax ba léegi ni lée. Waaye Cheikh Oumar Anne ma ngay sàkku ci noonu nag 10 milliards. La ilaha illallah. Pape Alé Niang ne dama ne man rapport bi rek laa jël daal di koy bindaat ca biir livre ba. Bu dee nag sos daa am, waaw, xanaa kon rapport ba sos. Si diffamation il y a, c'est le rapport qui est diffamatoire. Mody Niang ne man ne ñeme naa cay dóor sama loxo ne wàllum nju ñaaj ak jalgati day dafa am na ci yorinu université. Yéene kaa gi ne waaye nguur gi mbaadu dafa bàyyi kon Cheikh Oumar Anne mar di Italie. Ah, parce que procureur day toppeewul Pape Alé Niang dara. Procureur daal nee na lu tribunal bi wax loolu laa wax. Eh way Samba, Vox Populi ne Thierno Alassane Sall day, waaw, daal dinay daal nag autoroute à péage bi nga xam ni Sénégal mooy buur di bum di bumi. Eh way Samba, waaw, Thierno Alassane Sall ne xanaa xamoo leen ne Gérard Sénac mi lé dafa taxaw taxawaayu Namrud mar di Italie tolloole boppam ak Yàlla. Waaw, Thierno Alassane Sall ne déggoo leen ma de, dama ne la Gérard Sénac santu baayam ci boppam la tuddee kon suñu autoroute bi di Sénac SA. Eh way Samba, mbéta doole njabootu Sénac Sénac yi. Les ko yéene kaay ne waaye gis nga Thierno Alassane Sall, waaw, livre bi nga xam ne maanaam moom la bind day da koo defal publicité ay affiche ci mbedd mi. Waaw, ñu def ci nag mbirum banditisme, mbirum wëyu, ndax dañu koo peinture saboté kon tableau yooyee. Moo tax it moom tamit ci tweet tontu na leen, parce que Thierno Alassane Sall xamal na leen ne ndey jo doom ja lii rek day mandargaal waa APR ñoom yan façon nit la ñu. Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay, waaw, ci livre Thierno Alassane Sall bi nee na gis nga lu jëm nag ci wàllum ressources naturelles yi, secret d'état amu ci. Ban secret d'état? Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne Thierno Alassane Sall ci boppam kon moo nekk ci yoon gindi askanu Sénégal gi nga xam ne ñoom ñoo moom seenu alal di ressource naturelle. Mamadou Lamine Diallo yemu ca, parce que waaye tekki ji nee na juge d'instruction bi kay ci coowal Petrotim bi, waaye lii occasion la sax, juge bi kay nag may nañ ko bunt ngir mu gën a xóotal kon enquête bi laa la wax ci coowal Petrotim googe, coowal Aliou Sall ak pétrole bi. Waaw, source aané est-ce que xam ngeen ne chinois yi nga xam ne ñoom lañ joxoon nag Ila Touba ña ngay waaj a dem de, moo tax nguur gaa ngi wër keneen koo xam ne nag moom la ñuy dénk kon autoroute bi Ila Touba ja. Waaw, milliardaires yi yéen la ñuy waxal. Doudou Ñaaño Diop ci laas, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne entreprise yu baree bare ci ay tànku tëj la ñu ne en faillite mar di tali. La ilaha illallah. Ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na président Macky Sall day mooy kanu Emmanuel Macron tey ji. Tribune yéene kaay ne université d'été kuréel gi njaboote entreprise yu France la. Macky Sall kay daa dem ca France ko ke ngir entreprise française yi kon ñu war leen a dekki laat ngénte waat leen. Libération yéene kaay ne coowal nationalité sénégalaise yi nga xam ne kon dañ ko doon jaay syriens yi ak libanais yi, waaw, am na lu bees lu ci am de mar di tali. Gendarmerie section de recherche kay def na jaloore de. Gis nga homme d'affaires marocain bi di Faoud Chaoui, teg nañ ko loxo kon ci altine ji, moo complice am bi Abdoulaye Agne. Waaje nag ministère de la justice la doon liggéey, waaye daa daw. Gars yi de ci ay décret présidentiel lañ doon liggéey. Eh way Samba, yéene kaa gi ne te nationalité ba tey 1 million lañ ko doon jaayee. Eh way Samba, enquête yéene kaay ne nit ñi nga xam ne dañ leen di rey bakkan yi di rot, léegi moom dem na ba dugg ci suñu biir famille laa la wax. Critique yéene kaay ne dëgg la, léegi kay mën a toog bi su lumb te déggoo ne kon ni dee na bu dul agresseur yi di suñu biir famille. Libération yéene kaay ne xoolal ma colonel Mouhamadou Sall mi la dama rey doom te kon ca Mamel douanier bi. Waaw, xam nga lan la wax gendarme yi? Nee na leen bu leen xool deretu sama doom ju jigéen ji lee di Mansoura. Te nag jàpp leen ne dama am liggéey bu bees di ab mission bu bees, mooy man colonel dama war a sauver adduna bi. Vox Populi ak Tribune yéene kaay ne corona ja day, waaw, ñaari doomu aadama ñoo dee démb, waaye mel na ne nag mi ngi wàññeeku de. Dëgg la. L'Observateur ne waaye université day am na ay risque de, amul ndox, mbir mi xat na. En tout cas Ndar Géej ak Diourbel ak Thiès, waaw, pare nañu ngir benn fan ci weeru septembre bi. Waa Ziguinchor ñoom moom reporté nañ ko, aj nañ ko. Ndakaaru Njaay jël Joob université danañu xëy. Direct News ne wàllu njàng meeg njàngale mi ci privé bi day dañu ne dinañu fay weeru avril, mai ak juin. Waaw, école privée loolee ñu bëgg a def chantage la, sàcc la, nju njaaj la, arnaque wala escroquerie, naxaate. Lii lan la? En tout cas président Macky Sall day war na cee wax, parce que école privée yooyee kon ab ndimbal.
Day jóge ci nguur gi di dem ci ñoom, te ndimbal loolee alalu askan wi la. Évidence yéene kaay ne maire Lat Mbengue de Macoumba Diouf, waaw, plan Sénégal émergent vert bi lé lam ca bëgg daal mooy zéro déchet ca commune am. Élection commune yi day, Sud Quotidien nee na élection locale yi day parrainage dootu ci am. Alhamdulilah. Laas ne élection locale 2021 yi, waaw, parrainage ba tëb na de, maa la ko wax. Te gis ngeen rapport bi tey jii ci suba danañu ko jébbal nag Famara Ibrahima Sagna. Le Quotidien yéene kaay na dëgg la, waxtaan ba juboo dee am na de. Élection locale yi wàllum parrainage du ci am, waaw, waaye présidentielle yi di ñëw ak législative yi day mbir maa ngi taxaw foofu, leeragul ba léegi de. Lees ko yéene kaay ne élection locale yi day juboo ngay commencé di ci am, parce que parrainage bi moom dindi nañu ko. Nañuy falee maire yi nag fi mu nekk ni lée adjoint yi day nañ leen doon falee rek lañ leen di fal, mooy conseil municipal yi, waaw, waaye maire ba moom suffrage universel direct rek nit ñaay fal de. Le tey mooy yéene kaay ne bu dee élection présidentielle, waaw, ay boroomi xam-xam day mbirum droit ña ngay avertir de troisième mandat wu Macky Sall bi kay conseil constitutionnel daganal na ko ba pare de, maar day taali. Parce que nag bu ñu sukkandikoo ci maître Souley Macodou Fall, avocat la day ca Paris, waaw, ak professeur de droit constitutionnel di Babacar Gueye, nee na buñ jaaree ci wàllum yoon rek Macky Sall dara tereewu ko mu am troisième mandat de, maar day taali. Dakar Times ne mandat présidentiel yu bëri yi la ci diwaanu Afrique, waaw, waaye mbirum jaay doole yi nga xam ne moom la ñuy def ci soppi constitution yi ci lu leen neex kañ lay jeex? Tribune yéene kaay ne buñ ko jeexalul daal askan wi jeexal ko. Dëgg la, ku wee di laajal ci diwaanu Mali gale ak manifestation yu fa doon am, ana IBK fan la mujjee? Xanaa daaneel nañ ko. Fii ci Sénégal nag wàllum ger gi def lu la neex te dara du la ca fekk di wàllum impunité, jël sag njaboot gi le yow président Macky Sall dugal ci biir état bi. Ah, dama ne la bagage yëpp a daje, ingrédients yëpp daje nañ ngir askan wi ci boppam kon wàcc ci mbedd mi di révolution populaire. Dañuy fipp de, dëgg la, waaye ñoom daal nañ def lu leen neex, nañuy xam ne rek suul gaz moom du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Waaw, kon jeeg a ñëw tey. Man alaaji te jeeg la.
Studio bi tey cuuraay la.
Ma foogoon ne sax masque la.
Déedéet.
Góor ñëw masque rek. Ñëw chimère. Masque masque. Maa ngi dégg sa international bi nga ne Laurent Gbagbo daal benn tribunal ca Côte d'Ivoire da koo dindi te doon nañu am yaakaar ne dina présenté wu.
Ay ñooñam.
Waaye tribunal bi da koo rejeté sa candidature.
Moom kay commission bi yor wàllu élection yi sax ñoon moom bokkul ci liste yi, moom bokk fa.
Ah, ci
Moom déjà moom mënut a sax voter déjà.
Ah, néewul ci liste yi.
Nekku fa.
Kon mbirum Karim a dikk noonu.
Waaw kay.
Mbirum Karim a dikk. Am nga carte d'identité waaye doo voté.
Même chose, teg teg doo voté yow. Yow voté woo, yow voté woo. Commission bi yor wàllu élection yi mu retiré turam.
Xam nga doom Xam nga doom tapale.
ci liste électeurs yi.
Tapale weesuwul yow nga jël lu tollu 50 ci ay milliards nga ne da ngay defar ay carte d'identité yoo xam ni numérisé, yoo xam ni moom ak carte électeur bi ñooy ànd. Dégg nga, jaratul léegi ñuy def ñaar ñaar wala wantaayu ngand yi. Yow nga bindal ay nit ba pare bind ca ginnaaw ne yow doo voté.
Nekkoo ci liste yi.
Ne yow doo voté te yow dañu ne mbir mi dafay ànd. Xam nga li ma la wax, fichier électoral bi kon mbir mi day automatique, carte d'identité ba carte électeur ba ñooy ànd, ñëpp a jubilé. Nga dem ba ci biir am ñenn ñoo xam ne ñoo bindu gannaaw ga, nga bindal leen ci ne yow moom doo voté, yow moom doo voté, yow moom doo voté. Mais yow moom doo voté moom, bu la neexee nga jël carte d'identité Ahmed Aïdara wala Karim Wade bind ca yow moom doo voté. Ñooñu bu ñu demee ca biir vote ba sonn dee yuuxu bay bëgg a dee, seen tur du ne ca fichier ba, maanaam foofu ñuy signé. Boo voté ba pare ñu tamponné la voté, nga signé, sa tur nekk ca kayit yooyu nga xam ne président wu bureau de vote ya moom la ñuy yor toog ak seeni assesseur, yow sa tur ñu ne nekku ca. Waaye nag tu es reconnu comme sénégalais, yow sénégalais nga, tu as plus de 18 ans, majeur, ñor xomm, war a bokk ci ñii falaka folli, ñu ne la yow doo fal doo folli. Waa loolu mooy lan? Loolu moom mooy lan ci code électoral bii 21e siècle 2020 ñu naan la yow diw, yow moom bokkoo ca ñay voté. D'accord, léegi mbir ma jeex.
Ñu ne li dal Karim Wade dal na lu toll 5000 ci ay nit. Xëy na danañ leen dugalaat bu ëllëgee. Waaye ñooñu kañ lañ leen di insérer waat?
Ah, xëy na ak dialogue bu yee ban defaraat fichier.
Dialogue lan?
Dialogue bi fi dindi parrainage.
Waaye ma ne déglul ma expliquer la. Gis nga ay affaire ay c'est que gis nga parrainage ja moom, boo bëggee dégg dëgg, gis nga ñi ñu éliminé, neex na leen neexu leen. Doublon, képp koo xam ne yaa jiitu moom munoo am doublon. Ku jiitu ca rang ba, boo jëlee pay njëkk a yegsi, boo njëkk a yegsi yow munoo am, doo am doublon. Ñi nekk sa ginnaaw kay lañ naan 600 ci ñi nga indi ci 6 junni Signé nañ fee ci ki la jiitu rek de, ki la jiitu.
Signé woon nañ ba pare.
Mais ki jiitu moom mënul am doublon. Dégg nga, yow dégg nga ko. Ñu ne déposé bi kañ la? Altine. Mantulaay bu la ko jaralee une semaine avant ngay dem toog. Déggoo ma de, nit ñi ne kii wérul, nga ne man rek maa wér. Nit da ngay xam li nga bëgg. Nee nañ Malick Gakou bi mu ñëwee indi dossier am moo fa jiitu. Ñu ne après dafa dem añi, ndax mbirum minuit lay commencé, mais ñoom teel nañoo ñëw 11 heures. Dégg nga, ba mu demee ñoom Mimi Touré ñëw ci ginnaawam. Ba mu ñëwaatee gendarme yi jël chaise jox ñoom Mimi, buuxante ba ne fa. Moom Malick mu jël feuille de présence xotti, moo indi woon jafe-jafe yi amoon buntu conseil constitutionnel. Déggoo ma de, lëf bu la jaralee yow dalaa war a jaral. Gis nga Macky mii, ah man de xam naa ne daal ñun daal suñuy politique ñun dinañ ko roy ci benn côté bi, fulla ak fayda ji, xam fa nga bëgg, xam fa nga jëm, xam la nga bëgg.
Mu jaral kot.
Point. Déggoo ma de, Macky bu ko mbir mi jaralee, Macky xoolul ndigal xalif général bu wax ak jàngu bi la yemale, sénégalais lambda bi wax ak xaritam la yemale. Moom bu ne bëgg lii daal moom laa bëgg, da cay ngoy ba keroog mbir ma jàll nag, mu doog a indi nag ni diw mii sama xarit la, sama kilifa la, lii ak lii ak lii, parce que moom dafa xam li mu bëgg. Dossier Karim Wade yeeg ñoom Khalifa Sall ak yëpp moom doy na exemple. Benn ñaar digganteem ak Ablaye itam ba mu ca nekkee nam ko doxalee doy na exemple. Waaye yoru opposition boo xam ni opposition bi yow da ngay toog ba jaa nga ne ñii est-ce que newul ne nguur gi sax lañ gën a jege, ndax yow li ngay def yëpp mooy lu neex nguur gi rek la, lu arrangé nguur gi. Mais bu yàggee ñu ne yow kay yow donc yow tu travailles pour le nguur. Kuy def loo xam ni pouvoir bi la arrangé, kuy def loo xam ni pouvoir bi rek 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 la neex. Waa kooku kay yow kay yow kay yow kay yow kay yow kay yow yaay yow yaay yow kay yow yaay liggéey pour nguur wala pouvoir boo xam ni amul benn taañaañal, marquage à la culotte. Ñi koy def ak néew sax mooy ñi génnee ci ñoom Thierno Alassane Sall ak Waaw, ñoom ñuy fipp di mer.
frustré yi. Parce que am na lu leen metti.
Waaw, xëy na ak ñoom Mamadou Lamine Diallo.
Buñ nekkoon peut-être ba tey est-ce que.
Guy Marius Sagna.
Guy moom daanaan la.
Jeex na.
Guy moom.
Constance, toog fi nga toog ne man daal ci lii laa ne point. Réew moo xam ni Macky Sall war naa bàyyi entreprise am yi nga xam ne ci jamonoy Covid ji daanaka ñëpp wàcc nañ, ku ci nekk na nga xoolaat sa chiffre d'affaires. Commencé ko fii nii ci kër gi weer bu njëkku corona bi te dañ daan tës ba yàgg ma ne chimère machine mu ne ma amul. Amul woon, amul. Léegi la gars yi commencé jóg ak relance beeg yooyu amul.
Benn amul.
Da ngay dem tali ba ñëw pip zéro, ñëpp toog seen kër. Entreprise yi toll foofu ngay dem ñu naan ay entreprise française yi université dafay MEDEF ñun ay kuréel gu njaboote entreprise yu France.
Du 26 au 27 dama rek.
Ñin lu suñ yoon ñin ba ñuy def ay invité d'honneur rek, ay xawma lan d'honneur. Yow roppalaan gu la yóbbu sax yow amoo ko ba fi ne il faut nga jël jet privé.
Ñoo fonk.
Sa entreprise yi di suux, li fi jot a dox ak néew nii ah mooy entreprise française yi fi ne. Moo tax Thierno Alassane Sall li mu wax loolu muy dëgg ci Gérard Sénac.